Ndombal tànk pour man jarul sànnantey xeer, jarul waxante lu ñaaw, jarul ñiroo, jarul ŋaayoo. Politique nag yàgg na ci àdduna bi, ndax li tax man yàgg na ci àdduna bi, tey Senghor ak Lamine Gueye xëccoo nañ fi nguur, donte waxante nañ ci lu ñaaw, waaye yaakaar naa ni fekkew ma, waaye dégg naa ci mag ñi ñu ne guerre amu ca, sànnante xeer amu ca. Mën nañ waxante nag, waaye guerre amu ca, sànnante xeer amu ca. Mais maanaam Sénégal ni ñuy xëccoo nguur dafa doy waar.
Dafa doy waar trop.
Dafa doy waar lool, ndax bakkan yaa ngi ciy rot, yaa ngi dégg. Te ñoom ña nga xamante ne yow ñoom ñooy xëccoo nguur, doo dégg ci sa doom dem ba dee ci. Ñoom bu ñuy xëccoo nguur ak di wër di manifester ak di sànnante xeer, seen doom yaa ngi ci seen biir saal toog seetaan télé, yor seen kay di jàng wala yor seen téléphone di manipuler.
Mbaa mu bañ leen fee fekk sax.
Ba mu bañ leen fekk wala mu jël seen doom yóbbu leen ci bitim réew teg leen fa. Ah, léegi yow nga toog fii am sa gàtt xel, benn nit jaral la nga jël sa yet di wër di dóore, wala nga yor say xeer di sànniwaate ba yàqal nit, wala ngay wër di agressé ba yà bay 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 ba ci gaañ koo xamante ne yoonam new ca. Mbir mi nañ ko xoolaat, mbir mi nañ ko xoolaat, parce que réew mi daal maanaam li ma ci gis mooy mën nañu xëccoo ndombal tànk te duñu sànnante xeer, duñu xasante, duñu waxante lu ñaaw. Mais man lii ma gis ci xëccoo ndombal tànk ci suñu réew mii, ah, man dégguma ko beneen réew, dégguma ko beneen réew. Mën nañu xëccoo ndombal tànk, waaye nag laa di reyante ak di farate bakkan doy na waar daal. Te Sénégal lii fi am nii, ñoom war nañoo xam ne lii du seen wareef, ndax Yàlla jox nañu ay nitu Yàlla, Yàlla jox nañu ay borom xam-xam yoo xam ñu ngi ci réew mi di jàngal nit ñi ak di jàjj nit ñi. Te Sénégal li mu am dafa jafe nga dem ci beneen réew fekk ko fa, mooy ay mag yi jàng alxuraan, xam diine, xam ni ñuy yare doomu aadama, xam ni ñuy jàjje doomu aadama, am ci réew mi ba pare. Maanaam tey jii nga ni rek da ngay jël loolu dëgg sa tànk, def li la neex, di sànnante xel, di xasante, di waxante lu ñaaw. Mbir mi nañ ko seetaat, nañ ko seetaat. Pour man jaru ko.
Mais Hadj Babacar, gisuloo ni te ñi jiite réew mi ak ñi jiite Sénégal, ku ko xul metti na. Lépp nga yokku depuis booba léegi. Njëgu lépp nga yokku. Du dund kese de. Même ñi liggéey ouvrier boo laaj, yokk gi ñi ñaa koy réclamé te gisaguñu. Tey ñi jiite réew mi def ci benn réaction. Dina leen gis ñuy def sortie, wax leneen, analyse politique, nekk ci TikTok yi wax wax, waaye daal li askan wi di jàmbat dégguguñ leen ci itam. Est-ce que du waral?
Hadj Mansour, loolu li ma si njëkk wax mooy gis nga politicien Sénégal, ay maanaam ay théoricien lañ, dañoo mën a théorie, dañoo mën a théorie doomu aadama. Dañ lay théorie di la wax naan naa def li ba nga ñëw, ba ñu convaincre ba nga ñëw, boo ñëwee doo fekk loolu.
Doo fekk loolu.
Dund gi nga wax dafa seer. Ñun ñi di ay borom kër xam nañ ci dara.
Wallaahi.
Dund gi seer na léegi, voyage sax dafa métti, voyage sax dafa métti. Dellu si ci ñoom dañuy dama yàgg dañuy fàtte ni Yàlla mooy joxe nguur teg fii, ku fi man Yàlla moo la kattanal nga mën. Waa léegi yow nga bëgg jël sànq teg ko fi la neex rek, fàtte doomu aadama yi nga xam ñoo maanaam ñoo des sa ginnaaw.
Doy na waar.
Xay mas loolu doy na waar.
Doy na waar.
Doy na waar, kenn xamul lii lan la. Gis nga li nga may wax ci politique nii, Yàlla xam ne bu dul woon lii nga toog dama ci interroger du ma ci wax, parce que man politique Sénégal na ma Yàlla jégal jégal ci ma, maanaam ci njiitu réew ba ci ñi ko encadré ba ci ñi fa suufa suuf, ñëpp ñëpp du ma wax ci ñoom, parce que dama leen a jéppi, ndax seen bopp doo nga leen ñor, leneen ñoru leen.
Wallaay, bëri na ñu koy wax.
Seen bopp rek leen ñor. Ñun Macky Sall, ñun jeunes yi ñoo ko fal, ñoo ko fal, mais biñ koy fal amoon ci moom yaakaar moo tax. Mais tey jii nii dañoo dem ba yaakaar boobu ñu amoon ci moom, moom gisuñu ko, gisuñu ko. Mais balaa ngay jël ay tali ak ay stade yooyu di ko defar, doo jox nit ñu lekk ba pare.
Waaw, metti na de.
Mais ku dundul lekkoo lekk gu baax, dundoo lekkoo lekk gu doy, mais nooy talee ay tali ay stade? Nan nga koy talee? Doo am jotam sax, ndax doomu adama balaa taxaw foo mu lekk ba dëgër.
Te constat bi ñu def, Babacar, barki dee moo njaay liñ seetlu woon nit ñi di ko bàkkoo ay defar nañ tali, defar nangam sangam, si li ñu gis lañuy wax, dañu gis ne inondation.
War ngay bàyyi xel sa bopp ci li nga dund ci départ at mi ba ngay fekkee at mële. Loo gàtt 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 xel, waroo fi mën a fàtte yi nga def yu ci bare bare bare, donte nit day fàtte. Ndax tey bu dee yu baax, yow xam nga ci sa bopp yu baax yi nga def. Bu dee yu safaan, yow xam nga ci sa bopp tey yu safaan yi nga def ci sa digganteeg nit ñi. Yi ci rafet xam nga ko, yi ci ñaaw xam nga ko. Sa diggante Yàlla it noonu, li ci jaar yoon, li ci jaaroon xam nga ko, li ci ñàkk jaar yoon xam nga ko. Kon.
Doomu aadama war nay bàyyi xel boppam. Waaye tamit bu ñu fàtte ni maanaam yowmal asura mooy sunu at ñun jullit yi, loolu foofu ñu bàyyi ci xel, mooy atum jullit. Tey yi fi jaar yëpp, man pour man, xëñ na ay sunna la yu maanaam yu ñu yenente bi baaxee rek. Waaye ñun musulman yi tam xarit mooy sunu at, ndax mooy atum jullit. Ndax tey maanaam wote yi nga daan def di yeesal say cër, dégg nga, sangu set yi nga daan def, naafila yi nga daan def, ñaan yi nga daan def, yëpp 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 ci yowmal asura bii ci la gën a jote pour nga def ko, yeesalaat sa bopp, ñaan Yàlla, Yàlla may la nga fekkewaat déwén. Kon ñun jullit yi, il faut ñu bàyyi xel suñu bopp ci côté boobu te xam ne ñun loolu la ñu moom. Ndax nit da ngay xam li nga moom, xam li nga bokk, xam fi nga jóge, xam fi nga jëm. Loolu yëpp li ko tënk nag mooy maanaam xam say wareef rek, xam say wareef rek yow en tant que musulman. Beneen bi ci des, da ngay gis lu mel ni tam xarit jot, góor ñi dem di sol comme jigéen, jigéen ñi dem sol comme góor. Jullit xam nga moom li dagan ci yow xam nga ko, li ñàkk dagan ci yow xam nga ko. Ndax boo dul ab jaahil, lu mu gàtt gàtt nga gëstu xam-xam tuuti, war ngaa xam li nga moom ak li nga moom. Taar te mu kawe seen jot, Yàlla na ko Yàlla defal. Yàlla na dem ba nekk télé bi ëpp doole ci àdduna bi, incha Allah rabbi. May sant di gërëm di ñaanal ñëpp, waaw, di ñaanal àdduna bi yëpp, Yàlla defal ñëpp jàmm. Waaw, réew mi Yàlla na fi Yàlla sotti jàmm ci barke Nabi sallallahu alayhi wasallam. Li ñuy xëccoo muy wàllu politique bi, wàllu ndombal tànk, ki nga xam ne moo ko war a aajowoo te mu jig ñu te war a mën a defal Sénégal li ñu bëgg muy jàmm ak salaam, Yàlla na ko fi Yàlla teg. Waaw, ku ñëw, képp ko xam ne nga war a ñëw tamit maanaam pour def fi safaan, def fi loo xam ne maanaam tamit gënul ci Sénégalais yi, Yàlla bu la fi Yàlla teg. Waaye ki gën ci ñun daal, Yàlla nañ ko Yàlla jox. Waaw, loolu la tëji samay kàddu, di santaat Yàlla bu baax a baax a baax, di ñaan Yàlla, Yàlla may ñëpp fanu gudd ak wér ak sutura ci barke Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Waaw, Hadj Mansour, boo ma laajee tey li nga xam moom laa dëgg ma ci programme ci sama kanam, dinaa ci sawar a wax. Waaye bi ma ci gën a gën a gën a ñor mooy gàmmu Tiwaawan. Waaw, màggal juddu Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, lu toll ni guddi gàmmu, loolu amul ci àdduna. Te ki ñu ko defal mooy Seydi Hadji Malick radiyallahu taala anhu. Yàlla na Yàlla yokk leeram, tas ñu ci barkeem. Suñu wasiila boobu, suñu yaakaar tey ak ëllëg. Loolu daal laa xam ne moom laa dëgg ma ci programme bi ma gën a jiiteel li sama kanam, di ñaan Yàlla fekk ko jàmm, te Yàlla fekk loo ko fekk loo ñu ko ñun ñëpp. Waaw, kenn bañ a manqué, incha Allah rabbi. Waaw, di wax daal Seydi Hadji Malick, Yàlla na ko Yàlla fayal ak njabootam yëpp ci barke Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Waaw, bi ci des, yéen waa Ihsan TV tamit, bon, ma leen di sant, di leen gërëm, di leen ñaanal seen site internet bi di seen télé bi, Yàlla na Yàlla teg ci loxo lépp lu ngeen ci bëgg ci seen àdduna, Yàlla leen ko Yàlla defal lépp lu ngeen ci yaakaar.
Jërëjëf sëñ Babacar, kàddu gi rafet na, mat na, jote na, macha Allah, macha Allah, di wax macha Allah. Di la jaajëfal baax a baax itam ci disponibilité bi, ndaxte itam invité la amuñu si benn problème, dañ la wax rek nga ne ok, ñu ñëw tey nga dalal ñu, waxtaan ak ñun si lépp la nga xamante ni itam yittewoo nañ askan wi, ñu waxtaan si waxtaan it côté tagg Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Kontaan nañu, maanaam daal kontaan nañ daal lañ mën a wax.
Macha Allah, macha Allah.
Di la jaajëfal baax a baax, di jaajëfal baax a baax mbokk internet yu Ihsan Vision. Di leen wax tey li leen indiloon si émission Ëttu Nabi, dalaloon fi suñu mbokk, suñu soppee Hadj Babacar Ciss. Ah, xanaa di leen jox dig daje si yeneen émission beneen yoon.
incha Allah
Di leen wax jaa ngeen jëf, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala.